Ba tey ci tournée bi nga xam te ne moo di tournée bi Ousmane Sonko di daal di def jamono ji foofee ca diwaanub Guinguinéo, démb ba léegi la ko daal di door. Tey mooy ñaareelu bés bi, tey itam la ko fas yéene daal di jeexal. Mu doore woon ko foofee ca diwaanub Fass, ca département bu Guinguinéo boobu. Waaye itam am yenn dëkk yu bëri yoo xam te ne daal dina ko wër ak la nga xam te moom moo ko daal di gàttanu ci mbooloo, surtout format bi nga xam te ne gëj nañ ko daal di gis, muy nemmeeku tour bi mu doon def ci jamonoy opposition bi. Mel na ne da ko daal di jëlaat, surtout ci jamono joo xam te ne mu ngi mobiliser partem, surtout base bi, ngir xëy na gën a daal di defaraat la nga xam ne di parti boobu, li ñuy doxal, waajal li ñu daal di dëgmal. Jàngat li par rapport ak format bi ak la nga xam ne moom nga jot a gis laataa ñuy ñëw ci yenn ci ay mbir, ay discours ak yeneen décision yoo xam te yëpp daal dina ko fësal.
Bon, man balaa may wax ci wàllum format bi, damay wax ñi nga xam ne ñoo ànd ak le leader Ousmane Sonko. Rawatina ci côté audiovisuel. Oui.
Côté communication.
Da cee bokk ne kenn du leen jàng li nga xam ne mooy seen liggéey. Ousmane, bu ñu demee ba xam ko à travers ses live moo tax ñu xam ko. Et yaakaar naa ne au fur et à mesure ñu doon dem, ay jamono di nga leen doon gis ñu yor lu mel ni téléphone. Dem nañ ba mujjee yor caméra yoo la bokk ca ak ya ca mel. Tey jamonoy star lañ la ñu toll, te ñoom xam nañ li may wax. Et que Ousmane dafa am benn loo xam ne défi la woon ci moom. Mooy na muy rassembler, noonu la ñu koy seetaanee. Mooy le fait que tey ñuy couvrir Ousmane, ñu dem ci zone yoo xam ne problème mu connexion la ñu am, problème son la ñu am. Dafay wàccee li nga xam ne moo di nombre de personnes yi di suivre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Et que les Sénégalais bëgg nañ ko suivre, bëgg nañ xam lan lay wax. Tey jàppal ne ña muy àndal ci côté audiovisuel, kenn du leen ko jàngal, ñooñu ko gën a xam bu baax, ñooñu gën a doon ñoo xam ne ñoo ngi sur le terrain. Côté boobu luñ ci mën a yokk nañ ko yokk, parce que les Sénégalais dañu bëgg am live yu baax ci Ousmane, bëgg am son bu leer ci moom, waaye aussi connexion bu baax. Rawatina nag kenn koo xam ne tey buy dem, bëri na ci ay médias yoo xam ne waroon nañ ko mën a topp, mais dañ ne Ousmane da leen ko gën a yombalal. Ousmane nu mu leen ko gën a yombalee mooy à travers ci page am, jàppal ne lépp loo xam ne moo fa xew, chaîne yi dañ koy jël mën ko partager ji. Moo tax waratuñu am problème connexion. Oui, dina am nag, ce sont les aléas du direct. Son aussi war nañ cee gën a góorgóorlu, ci côté image aussi war nañ cee gën a góorgóorlu, parce que jëmm ji toll na li ni mel, askan wi dañ koy bàyyi xel, ñi ne ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Nañ xam ne moom ñaar challenge am la, mooy la muy rassembler ay nit, waaye nombre de personnes yi nga xam ne ñoo koy suivre. Loolu nag pour mu mën di matale rek, foog côté technique aussi ñu gën ci góorgóorlu. Beneen bi, par rapport ak ci li nga xam ne moom la ñu wax, moo di mbirum nemmeeku tour bi nga xam ne moom ngay wax ne oui, Ousmane da ko tàmbali woon. Ousmane li ni mel moo ngi ko tàmbali woon depuis bi nga xam ne Macky Sall moo ngi fi. Mais ku mel ni Ousmane Sonko mayuñu ko woon bu continuer ay mbiram. Ousmane génn na, mbooloo bi feeñ ñëw nañu, doo ay wax. Loolu du débat. Ousmane génn na, ay turandoom ñoo ngi koy nuyu, doo ay débat. Ousmane génn na, xale yi génn nañ ne ko yow la ñu topp, doy débat. Ousmane génn na, mag ñaa ngay daw di jooy si moom di ko nuyu, doy wax. Ousmane génn ndax discours dëgg bi moo ngi fi ba tey, loolu aussi nekkatul li nga xam ne moo di ay wax. Ousmane génn ndax askan waa ngi koy toog di ko xaar di ko déglu, loolu aussi nekkatul du fi débat, du débat. Mbirum Ousmane la. Léegi nag Yàlla def ne fi ñu toll nii, Ousmane dafay continuer ay mbiram. Ay jamono grenade lacrymogène lañ koy tegal, tegal ko takk der yi baare ko. Waaye tey calendrier bu chargé lañ koy tegal pour mu bañ a def ci li nga xam ne moo di nemmeeku tuuram. Mais lenn moom natt ko, Ousmane moo ngi koy wax, mu ne maa ngi gis les patriotes. Maanaam Ousmane li muy def ni weesu na nekk Pastef, Sonko yi si lañ. Maanaam foog ñu xam ne Ousmane li muy tàmbalee def nii mbirum Sonko la. Wi nemmeeku la boo xam ne nag bon ci politique. Foog nga nattee ne le lion est de retour. Ci politique kii téye game gi moo ngi sur le terrain. Ousmane nag bu demee sur le terrain dafa am différence am boo xam ne dafa nekk ak les politiciens. Soxlawul ay car pour rassembler li nga xam ne moo di ay nit. Moom Yàllaa ko may li ni mel. Beneen bi mooy Ousmane la boo xam ne bu demee sur le terrain, dafay bàyyi askan wa wax. Askan woowee muy jox kàddu gi ñu wax. Mooy loolu tappalekat du ko def, ku ñemewul dëgg du ko wax, waaye koo xam ne bëggul ay mbiram ña muy séqal leer du ko def.
Mooy ñeme naa encaisser, waaye ñeme naa wax askan wa li nga xam ne moo di dëgg. Te sénégalais yi lenn la ñu soxla ci politique, mooy ku leen jege, ku leen di wax dëgg. Waaye aussi ci politique bi, Ousmane da ci am leneen loo xam ne da ko cee laale. Mooy foog ngeen xam ne ku mel ni Bassirou génn na dem ca beneen wet bi, Ousmane du ko bàyyeek li nga xam ne moo di bilan bi. Et c'est bien exemple. Gis nga ko tey, oui, Jean Michel Sène moo ngi ànd ak ku mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye di taal yenn gox. Ousmane Sonko day dem jaay la Jean Michel. Da cee bokk ci politique bi, mooy ëllëg li Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaaree pour am ci bilan pour politique ko, day nax boppam. Ousmane du ko ko bàyyil. Ousmane fu mu dem dina wane ne moom mooy le chef bu gouvernement bi. Ousmane dina wane ne man mii kat, ginnaaw gi nga xam ne nekk naa premier ministre, bi ñu ñëwee booba tey teg nañ nangam ak nangam ak nangam. Fi ko Ousmane di jeexalee, dina ñëw andi yenn ay failles yu am. Failles yooyu ñu andi, Ousmane du ca laale, jàpp ne président ba moo ko cay téye. Beneen bi aussi mooy dialogue bi muy seq ak waxtaan, maanaam askan wa. Dina jàkkaarloog ñoom, waxanteeg ñoom kàddu dëgg. Wax leen ni lii mën na ne, wax leen ni lii mënagul ne, waaye wax leen ne bu ñu àndee dafay dem. Léegi nag kooku jàppal ne fi ñu toll nii, kee day def tournée économique, waaye Ousmane dafay def tournée économique politique. Kee day def tournée économique pour politique, Ousmane day def tournée politique waaye pour économique. Kee économique lay utiliser pour politique, kii politique bi lay utiliser pour def économie. Maanaam moom si moo ngi si l'art de bien gérer la cité. Kee da nga koy fal, nga jox ko mu xoy la ngir nga, maanaam ngir nga joxaat ko. Kii dafay ñëw ne la politique bi may def, c'est l'art de bien gérer la cité, kaa ñu ànd waxante dëgg, ñu jàppante pour ñu liggéey. Loolu nag tey lan nga si gis? Mbooloo baa ngi génn, askan waa koy déglu, xale yee ngi koy bàyyi xel, te nit yi xam nañ fan la ca tollu. Léegi nag wii Ousmane doo ko may jot. Ousmane nekkul ko war a am jot ci politique.
Baadu.
Ousmane bu ko may mu sol casquette ba ak chemise ba, bu ko ko may.
Lacoste.
Ousmane Sonko bu ko may mu toog dégg waxante ak askan wa, bu ko ko may. Ousmane bu ko may mu fekk ji leen. Léegi maanaam bu Ousmane génnee rek, yow dootoo amati sens ci politique. Depuis le 8 ba tey, benn waaye moo téye réew mi ci politique, Ousmane la. Moom moo ko téye. Ñaareel moom la ñuy tudd, te moom moo nekk le chef de l'opposition, waaye aussi moo nekk njiitalu gouvernement bi. Waaye tey ma wax la leen, mbaa xam nga ko.
Oui.
Maanaam même Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président, fi mu bëgg a liggéeyee ba am ca bilan, foofu sax mënu koo jaay Sénégalais yi.
Oui.
Dafa am beneen différence boo xam ne mooy am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Maanaam Diomaye même bu nekkee moom mooy nekk ki nga xam ne moo di njiitum réew mi, liggéey nañ mu dem ne leen gis ngeen, maanaam wax ja sax daf maanaam du yegg fa mu war a yeggee. Maanaam bilan bi mu bokk ak Sonko, Ousmane day def le tout ba bilan bi ñoom ñaara par force la. Mais bu mel ne Diomaye day bëgg a jël ne bilan bi sama bilan la, waaye est-ce que dina leer dugg ci nopp sénégalais?
Oui.
Ousmane même bu bankoon sax ay loxoom, Diomaye liggéey liggéey ba pare, bu Ousmane ñëwee ne lii maa ko liggéey, dañuy ànd ak moom, parce que fasaaxa gi wala wax ji mu leer wala askan wi mën a dégg, ci Ousmane la ne.
Oui.
Maanaam critères yi mu am pour nga jëlee ko fi problème la. Bu waxee ñu dégg ko, bu nuyoo ñu ànd ak moom, bu solo nit yi bàyyi ko xel, te dafay drainer li nga xam ne moo di ful bi, te par force dafay téye li nga xam ne moo di l'actualité.
Mooy foule, oui.
Kooku nag pour nga seq ak moom politique dafay jafe. Te beneen mooy lenn ngay nattee, mooy constant bi.
Oui, constance bi, waay.
Tey ba tey mën nga natt ne ka nga xamoon 2014 mooy wax ba tey. Parfois ñenn ñi sax dañ lay wax ne waa Ousmane Sonko moom la mu doon politique de moom bu ca nekkatul ñu ba ko.
Waaw waay, ok, leer na.
Ñenn ñi dañ naan waaw moom fal nañ ko, xanaa lan lay opposé wu? Oui, det kas yi dafay am, da ngay wax ne bor bee fi ba tey, wax ne ña doon sàcc démb ñoo ngi sàcc ba tey. Waaye tey nattee ko lenn moo di moo ngi teg paa yoo xam ne buñ ko ko mayee mu continuer.
Oui.
Fii laa lay teel a wax, fii laa la koy teel a wax, buñ demee élection locale musiba am. Mais mais waa ji fi ñu toll nii, fii nag la ñuy xam ku ànd ak Ousmane, ku àndul ak Ousmane.
Ci li mu nekk di di fexe ni. Oui.
Lañ naan ragal féete day xañe wërsëg.
Xañe wërsëg waay.
Ñi ànd ca coalition ba, ña ànd ak moom fii lay feeñee. Ñan ñoo ko ñemee jege ànd ak moom? À moins que ñeneen ñi, waxuma nag seen calendrier chargé wu. Ousmane fii lay réglé kan mooy ànd ci parti bi ak ku bëgg a teg liste parallèle.
Waaye dinañ ci ñëw.
Te Ousmane fii lay teel a matale leen daal. Wóor na ma. Mooy Diomaye jël na 3 fan, 4 fan dem, waaye ay mbiram fasul.
Waaw, surtout démb jàpp tey moom.
Léegi nag démb ak tey nag da ci am actualité boo xam ne moo fi ne. Moo di feewu société yii ñuy wax.
Waay.
Fee bi nag ku ci mën a ñaari ponk lañ ciy tudd. Fee bi ku ci mën a génn ci loo bi rek mooy ndaanaan nga.
Waaw, ku fee divers yi.
Maanaam Jomaay.
suul rek. Ku info yee suul.
Jomaay. Tournée ba ca Kédougou ak ca Tamba boo ko boolee nga bàyyi feewu Pape Cheikh ak kii ñuy wax Djiby Dramé.
Waaw.
Boo ko fi bawee rek Jomaay du feeñ. Mais bu Ousmane mënee génn ci loo gi ni mel rek, xam nga lu ko waral? Mooy armée numérique bi. Dañoo nekk ci semaine boo xam ne ci politique li fi xew, ku ci feeñ mën a génn rek ndaanaan nga. L'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ba nga xam ne moo téye réew mi diggante samedi dimanche war koo téye lundi. Politicien bu mën a génn ci loo bi mooy jàppal ne ndaanaan nga. Loolu nag pour nga génn ca dafa am lu ñu naan appareil numérique wala armée numérique bi. Armée numérique boobu nag Pastef fa ko yor. Moo tax.
Parce que ci côté fës gis nañ ne tournée bële.
Non, foofu kay.
Deful poids devant ñii nga xam te ne démb la ñu daal di door, surtout côté communication bi.
Waaw, léegi nag loolu foo nga xam ne Diomaye moo ko teg boppam. Moo ko teg boppam. Parce que xam nga am na loo xam ne Ousmane la. Il faut ngeen xam ne nag visibilité wu Diomaye Ousmane la. Diomaye, Ousmane moo ko may visibilité si nan dugg ngeen kaso war a génn, Ousmane làq boppam fësal la.
Oui, bàyyi la nga dem.
Loolu nit mooy généreux rek def ko. Kooku aussi moo ànd ak yow 3 fan campagne. Waaye dangaa teg ay actes yoo xam ne ñoom seen digganteeg yow rafetal moo ca des. Parfois nga nekk ci kër gis aaw ak ñaareel am fa doom ya, maanaam bu leen neexoon tey dañuy xuloo, mais mënuñoo xuloo parce que deret ga ñu bokk la. Natee ko lenn ne patriote yi boo gisee ñuy jëflanteeg ba tey Basiiru mooy Ousmane may seq ak Jomaay la. Waaye bu Ousmane ne woon génn naa ci Jomaay, tey lañ ciy génn gën a génn. Léegi nag foog nga xam ne amul armée numérique. Xam nga dafa am ñaar. Dafa am géwalu juddu ak géwal boo jënd. Géwalu juddu nam lay xamee wute naa géwal ba nga jënd nam lay xamee. Pastef nag ñu baal ma si wax, bon, ñoom ay géwalu juddu lañu. Ñoom xam nañ nan la ñuy jaay parce que boo xamee jaloore yi nit ki jaay ko yomb na. Waaye Basiiru ñi muy am géwal la yoo xam ne xaalis moo ko booleeg ñoom. Moo di ñi nga xam ne démb ñoo ne woon Amadou Ba mooy gagné dès le premier tour. Ñoo la doon wax ne Amadou Ba am na parrainage nangam. Ñooñu aussi ñoo doon wax naan Abdoulaye Diouf Sarr day gagné li nga xam ne moo di élection locale yi. Ñooñu mënuñu laa defal la Tuuba jaay sa image. Mënoo jaay. Am na lépp mais relais bee amul. Pourtant tournée bi moo ngi am lu am solo. Fa nga xam ne jëlal journaux yi ci réew mi yëpp ñu may la. Jëlal télé yi ci réew mi yëpp ñu may la. Jëlal patron de presse yëpp Ousmane may la. Waaye nga jëf mu jëf jëf Ousmane mooy gën a feeñ. Parce que foog ñu xam ne Ousmane appareil ba ñu tegoon pour ne sénégalais yi nañu génn ci Ousmane moo gënoon rëy. Appareil boobu tegoon nañ ko fu mel ni Touba, tegoon ko Tivaouane, tegoon ko feneen, et pourtant moo gagné foofu. Est-ce que manipulation boobu jaar na? Jaayoon Bassirou moo gën a metti. Mais Bassirou nga yaakaar ne Los sa ko jaay, Bassirou nga yaakaar ne Maïmouna Ndour Faye ko jaay, Bassirou nga yaakaar ne Babacar Dione bu lii quotidien moo ko jaay. Non, non, Ousmane moo ko jaay ak El Malick Sonko mooy Diomaye.
Waaw.
Mais la moo tax mu yegg ji ci sénégalais yi?
Parce que mafia kàcc kàcc bi Macky Sall ne woon liggéey moo gën a yomb, maa ngi liggéey waaye fësal. Ñooñu foog nga xam leen. Xaaruñu ci yow connexion. Ñooñu xaaruñu la ne sama paas jeex na. Ñooñu xaaruñu ci yow koppar. Ñooñu dañ koy def. Te lañ koy def maanaam tey seen bopp lañ koy defal. Loo ñooñu nag bu ñu la joxee yaakaar ba génn, loo liggéey du feeñ.
Effectivement.
Laajteel yenn Sénégalais bu ñu xamee ne Diomaye dem na fenn, peut-être ñoo leen koy wax.
Waaw.
Léegi nag ma wax la leen. Nekkul dara moo tax daa mbooj naan la. Buñ doon wax ci jotaay dama naan xaaral ma wax balaa Ousmane di wax. Ousmane bu la mujjee wax dootoo waxati.
Wala du feeñ.
Waaw. Léegi nag xew Ousmane, boo fa ñëwee ne da ngay xaw ak moom ca koñ ba, boo xefulee nag mën nga louer chaise, mën nga louer baas, mais du feeñ.
Waaye lang nga du rëy.
Du feeñ, du am.
D'accord.
Foog nga nattee ne lépp li tax nit war a mën a politique jamono gi ci réew mi kenn ko fi am muy Ousmane. Appareil bu naturel.
D'accord.
Bu leer nañ, boo xam ne bu sa oreille info bi day jàll. Fii tey bu Diomaye di yëkkati benn télé da ngay joxe temps, bu bëggee yëkkati benn média da ngay joxe temps, mais Azura boo ko bëggee yëkkati da ngay joxe temps, Dias PDG boo ko bëggee yëkkati da ngay joxe temps, doo ko joxe parce que xam nañ ndam li seen ndam la. C'est juste pour wax la ne sàllaaw Basiiru ji nga bu demoon Tamba sax def ko, maanaam mu karoole dëkk ba yépp du feeñ. Armée numérique bi ñoo génn ci moom, te armée boobu tant que amoo ko da ngay def le tout waaye dara du feeñ. Même Diomaye fi mu bëgg jaar ëllëg pour politique mënul feeñ, maanaam bu jëfee ba pare ña ko war a jaay ñoo koy jaayul.
Te comme li nga wax sànq, xëy na armée boobu, armée numérique bi nga xam te am na ko, bañ na ko ba gis nañ ku si mel ne le directeur de la RTS di fee di leeral ne bëggoon nañu RTS couvrir ko, waaye moom moo bañ parce que bëggul daray loo xam te ne lu jege nguur gi di ko daal di topp kii ni mel.
Nee naa la ci politique, ci visibilité. Dama koy nattee xale ya bu ñuy babi. Ousmane mën na laa ajal góol, génne la góos, may la deux te dalay gañe. Mën na jël Soleil ne ko jëlal Diomaye, mën na jël RTS ne ko jëlal, mën na jël APS ne ko jëlal, ne ko mu demal jël télé classique yi yëpp, may naa la ko. May naa la rajo yi, kaay ñu génn dem, waaye may gën a fës. Am na li nag loo xam ne nag kaay ma wax la. Ci nit ki la nag.
Ok.
Waaw. Kañ lay forcer ak ka nga bëgg wuti na. Diomaye bul fàtte ne Ousmane moo ko forcer. Ousmane dañ ko bëgg mu nekk naturel. Ousmane sénégalais ñoo ñëw ne ko yaay yaay ñun. Waaye Diomaye Sonko moo ne ko maay yow. Lu ñu jëf ak Diomaye rek dañuy xool ci jëmm Sonko tax. Ousmane nag nit li ñuy jëfanteeg moom xooluñu ci kenn, ci jëmmam dong la ñuy xool.
Ok.
Diomaye pour nit jëflanteeg moom ca politique dañ doon xool ji ci jëmm Ousmane. Léegi bu nekkee nag Ousmane moom am nga noo jëflanteeg moom, dootuñ la xoolati. Moo tax nag comme dañoo bëggoon dugal Ousmane ci ndëgg sërëx, bàyyi woon mu bàyyi ay jouram.
Waaw.
Waa ji fekk si leen, te bu mu leen fekk si nag dañuy comprendre.
D'accord, jaajëf Daouda Djigal, jaajëf la bu baax a baax. Merci à tous, surtout également ngeen di partager te itam di aimer bu baax a baax. Fatim Touré, Assanatou Sadio, Mame Diarra Sarr, Mahmoud Ndiaye également.